Liñ ciy jëkk a jànge mooy nit ki balaa ak nitee mu mat, dundub ruu boobu daf koo dund, ndax loolu mi ngi feeñ na ci biir xare Badar boobu. Ndax xam nga ni 300 nit yu génn war a jaakaarloo ak lu mat 1000 nit, loolu bu fekkoon ni boo maanaam dundub matériel kese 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 la, xel daf ko nangu, dadul mën a nekk, ndax dañ ñoo ñett ci. Waaye gëm-gëm bañ am ca suuf ba tax ñu am fitu war a daje ak ñoom, loolu dundub ruu la. Te nit ki ak dundam bala moo mën a mat dafa am ab cër ci dund ruu googu. Ba noppi te teewul la ca gën a kiimaane mooy 300 nit ñu daje ak 1000 nit, ba noppi te teewul ngañaay li ñoom la féetal. Léegi gañe googu ñu gañe dafay tekki ni dafa am beneen dund bu nekk ci suuf, beneen quwwa, beneen kàttan dafa nekk ci suufu doomu aadama bu bokkut ak kàttan yi ñu xam. Te loolu mooy al quwwatu ruuxiya, muy kàttanu ruux. Danañ ci gisee ba tey ci xare boobu, maanaam diine islam pas-pas fas ko ni mu toll ci doomu aadama bi, ndax xare bi diggante nit ak baayam daje nañ ci, diggante nit ak rakkam wala magam daje nañ ci, diggante ñaar ñu jege ci ak mbokk daje nañ ci, xeex ci ay jaasi ba kenn ki nërmeel morom ja te dara doxul seen diggante lu weesu pas-pas. Kon dañ ciy xamee pas-pas li muy tekk ci nit ki ak ni mu war a foore ci nit ki, nga xam ne lu mu fi fekkoon ak buum yi daan jokkale diggante nit ñi, li muy foor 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 foor, buumu pas-pas nekk mooy li gën a foor ci àdduna. Boo xasee dox si diggante ak nit ki, mën ngeen a ànd bokk lépp, waaye bu xasee xàjjale si diggante ak nit ki, ndekete lu ne mën na ko andi ci àdduna. Ndax nit daje na ak baayam, nit daje na ak rakkam, nit daje na ak magam, te wuute pas-pas moo leen dajale. Ibnu Isxaqa nettali na ni yonente bi dafa wax saxaaba yi, loolu yaakaar na nettali wale moo ko ci biir waxtaan wi, dafa wax ni daf leen a dajale ni leen wóor na ma ni am na ci Bani Hashim ñoo xamante ni dañ leen a forcé ñu génn, waaye amuñu itte yi xeex si ak ñun. Ma bëgg na kenn ku ci daje ak kenn ci ñooñu nga bañ koo rey. Daal di wax ni ku ci dajeek Abul Buxturi yi ibnu Hisham bu mu ko rey, ku ci dajeek Abbas ibnu Abdul Muttalib bu mu ko rey, ndax wóor na ma ni dañ leen a forcé ñu génn waaye jubluwuñu ko. Mu waxee loolu ba noppi, wax nañ ne ku ñu wax Abu Xusayfa, Abu Xusayfa nag doomi Utba la, Utba ibnu Rabih. Ba demee ca biir mbooloo ma daal di wax ne, daal di wax ci biir yoo xam ne nan la ñuy reyee suñuy baay, di rey suñuy doom ak suñuy mbokk ba noppi di bàyyi Abbas. Daal ni wallaahi su ma dajee moom danaa ko laabal jaasi, su ma dajee moom danaa ko laabal jaasi la wax. Waaye wax jooju mu wax, bi mu àggee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi wax Omar ni ko waaw, ndax dañuy fab jaasi di ko dóor kanamu bàyyu taxu yonente bi Yàlla bi. Nee na Omar daal di mer ni ko yonente bi kii am naa feq la, bàyyil ma rey ko. Ne ko bàyyil ma rey ko ndax dafa naa feq, ndax lu tax muy wax loolu. Waaye Abu Xusayfa dañul di rëccu loola, di ko rëccu ba daana wax ni baat boobee de maa ngi koy tiit te yaakaar naa dara mënta far bàkkaaru baat boobee lu dul ma dee ci xare. Waaye Yàlla dimbale na ko mu dee ci xare Yamaama, ci ba ñuy xareek murtaddoon yi, foofu la ko Yàlla dimbalee, fa lañ ko reye. Waaye loolu rek, loolu ba tey li ma ci jubloo wax rek mooy pas-pas yi, pas-pas bu dëgg bu dëggu rek. Umar ibn Xataab lépp lu tuuse yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko tuuse. Waaw, ku dëggu la ci wet yépp ak ku bëgg yonente bi, ba tax na ku wax dara loo xam ne nuru na luy naqar yonente bi, la muy sàkku ndigal mooy naa ko rey. Pas-pas boobu ak moom mii nga xamante ne moo waxoon kàddu njumte googu it, li mu wax ni moo ko mën a kafaara te dem ba Yàlla dimbalee kooku, loolu lépp ci pas-pas bu dëggu ci la bokk. Te fekk baayam ma nga bokk ci yëfari, njiiti yëfari sax ci la bokk, muy Utba ibnu Rabia. Yonente bi nag li taxoon mu tere ku rey Abul Buxtari yi moomu, Abul Buxtari yi yaakaar naa nettali woon nañ ko ci gannaaw ne Abul Buxtari yi bokk na ci ñi waxoon ba accord yooyu ñu siñante woon buñ jëndante teeg waa Banil Muttalib ak Bani Hashim, buñ defante ñoom nangam, dogante googu bokk na ci ña ko dindi. Te it yonente bi mësi dégg ci moom kàddu genn nag gu ko naqare, maanaam mësuñu su ko wax ne ko Abul Buxtari nee na nangam, moo taxoon mu bëgg mu ni kon nañ ko fa bàyyi. Waaye nag lu loolu lépp nag teewul Abul Buxtari dañ ko rey. Ndax la tax ñu rey ko mooy ka ñuy wax Mujzir ibnu Ziyad Dafa dajeeg moom ci combat bi, moom Abul Buxturi, mu ànd ak benn nattangoom, ñuy xeex xeex bu metti, nañ war a xeex ñu di ko xeex, waaye lépp nag bàyyi na xel ndénkaanul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Mujsir moom mu ne ko: Abul Buxturi, yow de yonente bi daf noo digaloon ni ku ci dajeeg yow ba mu la rey. Mu ne ko: Maag kii ma àndal. Mu ne ko: Déedéet, ki nga àndal ke suñu yoon nekkul ci moom. Mu ne ko: Kon nun ñaar ñëpp booy rey booy ko rey nu. Léegi ba pexe amul, ndax mi ngi xeex xeex bu metti, ci kaw ñàkk pexe la ko rey moom Mujsir moom. Waaye loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jàkkaarloo ñoom sax danañ bàyyi xel ne yonent bi digaloon na noonu bu leen ci def nangam, ba tax danañ ko moytu. Waaw, bala ñoo àgg ci di loru ba di ko rey rek mooy pexe daa amatul. Loolu ba tey dañ ko war a jàng jamono bu ne ci ñoom, jàngi pas-pas bu dëgg boobu ci ñoom ak ndigal fa mu leen toll woon, ñu jéem a xool ñu ndigal fi mu war a toll. Waaw, ndax ci kaw ndigal loolu rek ci la njariñ li nekk, waaye du caagee ni ñun dañuy ñëw ni ay taalibe la ñuy topp Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax wax nañ ni ci njaareem sëriñ bi dafa am ku ñëw ni ko: man de damaa bëggoon a jébbalu. Mu ne ko: ana loo ci jublu? Mu ne ko: bëgg laa topp rek, nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi nañ woo mboolem fere yi jege fii. Bañ leen woo bañ teew, mu ne ko: waxaatal li nga waxoon. Mu ne ko: damaa bëggoon nañu jébbale saa bopp, nga di ma jox ndigal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi ni ko: damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xamoon rek ni jébbalu ay wax rek la, boo ngeen ko waxee dégg nañu ko, bu ngeen ko jëfee jàpp nañu ko. Nga xam ni kon jébbalu ay wax la, waaye lañ ko war a jëf nag. Waaw, loolu yi mooy li ma jubloo wax ni saxaaba yi dégg gi ñu daan déglu ndigal, maanaam saxaaba yi seenug saxaaba ak maanaam effort bi ñu def ci islam ak nañu ko dunde ak li ñu taxawal, dikkuñu woon rek ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu jeex, déedéet. Léegi dañ ko jëf. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax la, waaye dafa am jëf nag ju koy dëggal. Waaw, kon jamono bii nu toll nii loolu war nañ cee jël dërs ci ni jëbbal naa la saa bopp àddina ak alaaxira, loo ma def def, loo ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Lu foor a foor la, mi ngi taxaw taxawaayu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Wax la ju ñuy wax, waaye jëfa koy firndeel nag. Koy bàyyi xel bu baax. Abdurahman ibn Awf dafa xaritoo woon ak Umayya ibn Xalaf ca jamono jaahil yi, dañoo doon ñu xaritoo ca Makka. Bisu Badar bi xare bi demee ba tàng ba nga xam ni yéefar yi ñu ngi moytu di làqatu, kenn ku ne di sàkk pexe. Wax nañ ni Abdurahman ibn Awf daf ko romb, dafa romb Umayya ibn Xalaf, mu taxaw moo doomam ji ñuy wax Aliyu ibn Umayya, mi ngi taxaw moom jàpp ci loxol doom ji. Waaye booba Abdurahman mi ngi yor ay mbubbi koŋ yoo xam ne daf ko nangoo fenn, gàddu ko nii di dem. Bi ko xaritam boobu gisee muy Umayya ibn Xalaf, daal ni ko: waaw, ndax soxla, ndax itte woo ma? Ndax booba ragal na bu fi taxawee keneen dana ko fekk rey ko, bëgg na ñu jàpp ko prisonnier ba mën a mucc. Ndax itte woo ma, maa gën ci yow mbubbi koŋ yi nga gàddu, xanaa bëggu leen am soow? Te bëggu leen am soow lam ci jublu mooy boo ma jàppee di mën na maa jot, danaa jot saa bopp ci gileem yu bare bare, lu ngeen soxla ci gileem mën naa leen ko jox. Loolu lépp kon mi ngi dem ba ragal ni dégg mi ngi waaj a agsi. Kon comme gis ko ko mën a jàpp prisonnier, xéwal la ko jàppe. Mu wax xaritam boobu ni ko: xanaa soxla woo, maa gën ci yow mbubbi koŋ yi, xanaa soxla woo soow mu bari? Abdurahman ibn Awf daal di sànni mbubbi koŋ yam yoroon, daal koy jàpp mook doom ji, daal ni samay prisonnier lañ. Waaye nag bi muy dox ànd ak ñoom, ñu gis Bilaal, Bilaal seen leen ñuy dox, te Bilaal ci loxol Umayya ibn Xalaf la nekkoon, mu daan ko sonal, daana jekki ba digg bëccëg mu yóbbu ko fu tàng ci kaw doj wu tàng di mbugal, mu ne mbugal na ko ci tàmbali islaam, bëgg ko weddi la. Boo ko Bilaal séenee ni njiitul yéefar yi Umayya ibn Xalaf bu muccee rek du ma mucc. Abdurahman ibn Awf ni ko: ay Bilaal, kii sama prisonnier la. Mu ne ko: bu muccee rek du ma mucc. Mu ne ko: teg maa déglu. Mu ne ko: bu muccee du ma mucc. Nangu wut a déglu, daal di yuxu ci kaw ni: yéen an yaa ansaarallah, yéen nit yàlla yi, bopp kilifa gi yéefar yi Umayya ibn Xalaf mi ngi nii, te bu muccee rek yàlla bu ma mucc. Ñoom ñëpp ñun ñëw ak seen i jaase. Bañ leen waree ba Abdurahman ibn Awf amatul pexe, Mu daat koy ba ma wax ne ko nag kon demal musali sa bopp te yaakaar ma ne mën ngaa mucc ndax amatuma ci pexe. Noonu yi la ñu ko reyee. Waaye loolu ba tey liñ ci jàng rek mooy ak xaritoo ak ni mu mën a fore ci diggante nit ak nit, nga xam ne ci jamono jaahiliya lañ xaritoo woon, waaye nag léegi ko gën a for, pas-pas bi daf ko gën a for ba bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñoo ñëw di ko ray si day mujj ñoom sax la gën a àndal léegi ci leen ci ca kee nga xamante ne moom la xaritoo woon. Kon dëggu pas-pas ba tey luñ ci war a jàngale jamono bu ne mooy ni léegi nit ki naa am pas-pas ba mu gënal ko lu ne,